Ngeen jëf am internet yu ñuy bàyyi xel fii si Bprod, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñoom indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm. Mbokk yi, tey dama dox ba Grand Yoff, xaar Yàlla arrêt bi fi nga xamante ne fa la BRT bi di daw. Ñëw benn boutique seet si benn waay, waaye kii ma leen di présenté, mbokk yi, aar su fenulee am na lu mu ci def fii ci Grand Yoff. Nee naa leen ndaanaan bu nëbbu ci Grand Yoff dinaa ko wane, waaye damaa ñëw ci boutique bi, jaaykat bi, kiy jaay ak ki muy interroger, defe naa ni bu ñu waxtaanee ba xuus di ngeen xam. Mame Bamba, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Doudou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di wax auzu billahi bismillah inna wala Yàlla, di sant Serigne Touba, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant suñu ay wayjur bu baax a baax, di ñaan sama yaay mi fi ne, suñu borom yàggal ko fi lool, mu gudd fan wér, ak sama wayjur yëpp, ak suñu mbokk yi fi nekk yëpp, ak doomu aadama yëpp daal.
Ndeysaan.
Di ñaanal sama papa fa mu tëdd gënal ko fu fi mu jóge, Yàlla defal ko tawféex, jégal ko ay bàkkaaram, xaare ko arjana moom ak way dawli yëpp. Waaw, di ñaanal Sénégal suñu borom def fi jàmm, mu yàgg fi lool. Di la siyaare, di siyaare buur géwél sama mag ji, di ko nuyu bu baax a baax, ndax moom yaakaar naa ñun ci aar bi ñu yëngu, moom ak Alaaji Caamaas bi nga xamante ne moom la ñuy nekkal ci ay sketch théâtral, def nañ lu baree bari ci ñun.
Ndeysaan.
Waaw, di leen nuyu encore une fois, di nuyu fii barab bi nga nu fekk, Babacar ak Petit Coppet mi ngay wax, mi nga xam ne sama rakk la, ah sama gars yi ma fi nekkal, ñoom xar kanam sama champion bu bees bi ak yéen ñi équipe bi, xam nga, di leen siyaar Anta sama jigéen, xam nga, di siyaar ñëpp.
Su mbër
Su ma limee damay juum daal wala ma bañ a motal.
di nga lim bu si kanamee léegi, bu bàkk yi daanee di nga lim.
Waaw. Waaw.
Dañuy dugg ci waxtaan wi rek. Ku ne aar, boo ne Grand Yoff doo ci génnee waa ngéwal gi. Tey da ngeen ne pat, xale bu fi génn yéen a koy tëggal. Ku si mel ni Aada Gulu Gulu, ku si mel ni Coppet, Petit Coppet, moom kenn dootu ko présenté fii nga xamante ne mooy alentouru Grand Yoff ak li wër Sénégal.
Waay, dëgg la.
Ñi fi nekk ngeen leen di tëggal te kenn déggu leen, waxoo leen, kenn gisu leen. Lan la problème bi?
Waaw Doudou, nga baal ma, ma am benn affaire bu ndaw bu ma tënk rek, ñu bref, ma résumé ko pour wax li nga xamante ni tey faw nu wax ko, parce que am na ñoo xamante ni tey duñu comprendre.
Dafa lu la neex.
Man boo xoolee sama TikTok ak yu bëree bëri sax dañuy wax Mbaaxaan l'ambassadeur. Boo déggee ñuy wax l'ambassadeur bi mooy am na mbir yu bëree bëri fit moo koy def. Te nit ci li nga yëngu da ngay fexe def ci benn mbir boo xamante ne buñ nee kan la nga ne man la. Boo xoolee ay années yu ci ginnaaw yu bëree bëri, ñun Grand Yoff amuñu woon orchestre, amuñu woon musique, dañ doon xaar tabaski, korité, suñu yëre yi pour ñu sol ko dañuy xaar ailleurs, yeneen communes yi tëgg, ñu dem baale leen, fa lañ daan solee suñu yëre. Mais dafa am benn affaire bu ndaw boo xamante ne moo amoon ASC Arafat doon am. Waa ASC Arafat daan tëgg soirée sénégalais yoo xamante ne dañ ko daan def. Sama benn grand boo xamante ne maa ngi koy nuyu de passage, moom ak Mbay Fay, muy Papa Ndiaga, moo ko daan tëgg. May ànd ak ñoom, ma nekkoon xale nag, nekkoon seen biir, teel a sob, manoon li ñuy def. Bi ko defee bu nu musaana dem rek daan ma kaay tëgg ba nit ñi dugg si, ma ñëw gérer programme bi. Bu ñu daan def loolu ba ci yàgg rek, benn grand maa ngi koy nuyu moom tamit, muy Arafat Magay la tudd, mu woo ma ne ma léegi damaa bëgg yow sa jëm bopp ngay tëgg affaire. Même manu mi nga xamante ne moo fi njëkk a tëgg ay mbapat, noonu laa adopté ci moom ba nangu mbapat bi amoon zone 7B bay génn feneen ak feneen di ko fi tëgg. Sama benn grand Mbay Fay moom tamit moo ko daan tëggal mbapat. Benn jour mu génn di wax téléphone rek, ma toog ci cool bi, ma doonoon lu ndaw nag, tuusal mbëri rek. Léegi mbër mu ñëw ne daan booy bi moom may tëggal, booy bi moom may tëggal. Ba noonu laa commencé affaire yi, ànd ak sama ay génération ñëw ba commencé tëgg mbir mi. Boobu mbapat amutoon Grand Yoff, yaa ngi dégg. Léegi nag soirée yi li ko indi mooy dama ko commencé def, sama rakk Petit Coppet daan yor micro bi di ko ambiancer, parce que bu njëkkoon ñu dañ daan tëgg rek bàyyi. Léegi ma ni ko lii pourquoi pas mënuñu ko woo, mënuñ cee boole ay clavier, boole ci guitare, boole ci batterie, boole ci lépp mu nekk musique. Biñ ko commencé def, moom si jëm boobu moom initiative bu def benn single ànd ceeg sama benn grand bu ñu naan Cheikh Laay, moo yor cona bari bari, yaa ngi dégg. Mu dem def droit des enfants. Bu ñëwee ñu commencé am benn affaire bu ñu bëgg a def. May nuyu Abu Jëli, Abu Jëli xam nga ko baax, Abu Jëli Jëli Star, moom tamit mu ñëw taxaw ci. Ñu am benn soirée bu ñu njëkk a def bul saxo, ñu ñëw mujjee tëgg bul saxo fii ci rond point Yoff. Dañoo tëgg ba pare suñu soirée rek ñu tëj ko. Ñu ñëw doon def tous les jeudis fii, ay Samba Diarra, ay Jibi Gueye, Ibro Naajo, ñeneen ak ñeneen ñëpp, ba ci Bas Mbaay mi nga xamante ne day tëggal Kéba Seck, ñëpp suñu ay soirée lañ doon baal si. Boobu kenn ñemewul a tëgg. Kenn tëggut.
Mais lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga mooy problème bi li may wax mooy gars yi dañu naan naka lañ koy waxee sax, dafa bàyyi naka talent siiw, dafa bàyyi talent. Noonu la ñuy wax. Ñi nga xamante ne dañoo am talent dëgg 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 dëgg, yaakaar naa génn gunu quoi. Te fi Sénégal ñoo nga xamante ne ñu ngi toj la plupart, am na lenn loo xamante ne peut-être nag suñu borom mooy dogal, mooy xool lu ko neex def ci jaam ja lu ko neex. Waaye ñi mën dëgg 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 ñu ngi toog lem seen génn ba mu roon toog te duñ wax.
Ok Khadim, dafa am benn image boo xamante ni da nga ko def ci diggante mobile bi muy amee combat, Ama Baldé moo doon bëre. Bés boobu mobile doon si bëre, nga baax nga tëggal ko bàkk bu am solo. Bàkk bi daw na yaramu mobile ba daw yaramu Ama Baldé. Est-ce que xam nga jour bi ma lay wax?
Waaw, maa ngi koy fàttali.
Bon bés.
Waaw, bés boobu Ama Baldé mu ngi ciy bëree ak ki nekk Yoff, Malick Niang. Boobu mbër yi bu njëkkoon, man li may wax rek à chaque fois su may dugg ci mbir rek damay jéem cee innover, ndax mbër bu njëkkoon affaire simb lañ daan def ak affaire guerrier, ki jëg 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 ki juren ki jëg jëg ki jëg jëg ki jër yenu cool wala mbëkk dara. Non, ma ne làmb war nañu indi benn spectacle boo xamante ni tey day wane ay mbir ci mbër, du affaire guerrier ak affaire yooyu rek. Si laa ñëwee ne ko mobile, mu ne maa ndeysaan maa ngi koy nuyu sama xarit bi Jeng Saala Goynde Saala Coro ma jigéen Musa Buri Déggen Jeng, sama xarit bi, sama xarit la, sama taaw moom laa ko tuddee mobile.
Ku baax. Ku baax. Waaw, xam naa. Wallaay xam naa.
Ma ne ko mbër, mu ne ma ne ko njuug yi gars yi def ak affaire yi ñuy def nice na trop, affaire làmb la, mais damaa bëgg bu ñuy demati làmb, mu ne ma ne ko dañ fay yóbbu ràmbal.
Ndeysaan.
Mu ne ma luy ràmbal? Ma ne ko affaire géwél la, te su boobaa bu ñu demee dana ko xam. Ñu ngi koy defee fii cinéma, su ma juumut moom si jëm boobu moom woo ni ma promoteur bi woo na ko ne ko amul ay tëggkat yu ko tëggal. Ma ne ko instant bi nag damaa jàpp, mais est-ce que doo woo waa xaar yàlla yi?
Ndeysaan.
Mu dem wooyi waa xaar yàlla yi, ñu dem di ko tëgg. Mu ne ma léegi nañ dem man ak yow. Biñ demee moom moo doon bëree spécial moom mobile. Balaa noo woo Ama Baldé ak Malick Niang, moom la ñu war a woo moom mobile. Léegi ma jël cool mi warat te xi se tere xi da pacce i mar na max gaa yi mbalax ko rek mu wëndeelu. Ndeysaan xam nga daa mën a fecc, jàpp ci dënd bi rek wëndeelu rek Ama Baldé yuuxu ne lii mbër la wala fecckat la ñu ko indi. Ndeysaan affaire bi neexoon lool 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 lool. Ba tournoi bi ñu mujjee def ci Fallou Ndiaye, tournoi bi mu mujjee def, ndeysaan Fallou Ndiaye dafa tegoon prix mu ku dàq tuus ci làmb ji. Man mi maa ko gagné, maak moom ñoo ànd ba Canada ca kii ba rond point Canada ca waaw ca gannaaw noonu ca mécanicien ya fa laa dem, fa la ma Fallou Ndiaye teralee.
Rond-point Canada bi.
Moom tamit maa ngi koy nuyu, Fallou Ndiaye di nit ku baax. Ndeysaan mu doonoon loo xamante ni làmb jooj maa ngi koy fàttaliku, moom ak soq la woon.
Ok.
Moom ak soq la woon.
Léegi-léegi wax nga ko ci say biir wax, ñi war di feeñ, yàlla def na lu si bëri ñi am talent yi duñu feeñ. Ku si mel ni yow, ku si mel ni sa frère yi ngay wax, ñi nga xamante ni ñoo ngi ci aar bi. Mais tey ak ku ne gis na li nga xamante ne moo nekk ci aar bi, xuloo bi, yàkkante bi, ñenn ñi di wax. Tey yooyu tamit bu ngeen ci nekk di ko dégg, naka la leen di def?
Waaw, ñun nag liñ ciy mën a wax dina bari du bari. Xam nga lu tax? Ndeysaan lépp loo gis rek ci àdduna éducation de base la. Nit ñi nga yaroo sa biir kër noonu ngay génnee. Te ñun nag ñemewunoo def lu jéggi dara loo xamante ni tey ku ko dégg da nga naa accam, ndax danoo bokk ci famille boo xamante ne dafa am lu nu fa doon. Beneen bi mooy danoo bokk ci benn kër goo xamante ne kër Cheikh Ibrahima Fall la. Amuñu droit def lenn loo xamante ne bu nu demee ci Bamba ji dañuy xool ne yaa def lii wala yaa wax lii. Tamit sunu kër dekk daara joo xamante ne ku nu fa yar boo génnee noonu ngay mel. Te aar seetlu li ma la wax, ñu ko man dëgg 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 yar lañ ciy jiital ak teggin. Te buñ ci nekkee luñ ci def nga ne ñii ñoo man. Te nag damaa yaakaar ni dolli ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci aar sax yu baree bari ñoo ñëw moderniser affaire yi, tuddee ko showbiz, di indi ay affaires yoo xamante ni tey yàqante la ak waxante lu ñaaw. Te yàlla xam na ni mën na noo def sunu aar bi ba pare doo ci dégg lu ñaaw, doo ci wax lu ñaaw. Xam nga lu tax? Da ngay jël exemple ci Youssou Ndour, ay Baaba Maal, ay Thione Seck. Xool leen ñooñu ni ñu meloon ci aar bi bu njëkkoon. Boo demee ci théâtral bi daaray Kocc ni ñu meloon, mën na noo def li ñuy def ba pare te wallahi doo ci dégg lu vulgaire wala lu ñaaw. Mais léegi dem nañ ba jamono ji boo deful lu ñaaw wala waxoo lu ñaaw sax, maanaam yow succès wala buzz bi nga xamante ne solo nga ko wala bëgg nga ko am doo ko am.
Ok.
Il faut nga wax lu ñaaw. Te tamit nanu defaraat sunu toogaay. Gars yi bërigo bu feesee du yëngu de.
Ay dëgg la.
Gars yi ñun ñoo leen gën a métti de. Li Pokola naan ñoo leen gën a yàqu.
Xoolal, ñoo leen gën a yàqu te lu nu man man nañu ko. Teewut ñu ngi ànd ak yar ak teggin.
Ku leen xam-xam leen ak caamaas sketch yi ngeen nekk ci. Mooy li mu lay wax, yéen a ngi bay seen waar ci aar bi. Xam nga aar dañ jàpp ni comme bu ma nee waykat rek waykat laa. Mais da ngeen boole dëgg. Petit coppet sa taasu ba. Ñii sa théâtre ba. Tey muy ay innovation yoo xamante ne am na ñoo xamante ni ñu ngi dund aar mais mënuñu yenn yi au complet. Tey yooyu fan ngeen ko jàngee wala da ngeen màgg rek mu nekk ci yéen?
Waaw Doudou, ñun dañoo am talent nag.
Walaay dëgg.
Daa neexut a wax mais ñun am nañu talent. Xam nga am na waaw Yàlla waaw ndeysaan, je touche du bois.
Yàlla seytaane xeb dolli. Neel Yàlla na seytaane xeb dolli.
Macha allah, ñun am nañu talent. Xam nga tax ma ne am nañu talent? Xoolal boo xoolee ñaari son yi mujjee def it fii Sénégal.
Waaw.
Ci baari baari ak gulu gulu.
Gulu gulu.
Billahi wallahi, suñu biir kër lañ toog, fa lañ ko defaree.
Yéen ñii yéen a ko defar.
Wallahi azim, ñun ñoo defar ay woykat, defar ay mbër, defar li may wax nii. Waa Parcelle, mbër yi fa bëre xam nañ li may wax. Boo demee côté Grand Dakar, ay Noiro, ay bëri na, su ma limee damay juum. Fii Grand Yoff, génération ñoom Nandi Fall beeg ndem si Yàlla ci salle général sama xarit bi, ay mobile 2. Ñi may wax ni ñi gars yi bu ñu ko seetaanee nan xam ne ñun defar nañu ay mbër yu baree baree bari.
Mais kon Rougui Ciss foo jugee gi yaa ko yéen a ko indi.
Déggoo li ma la wax, ñu ngi toog suñu néeg bu tudd garage, sama ay jar benn jarbaat bu tudd Ndigal toog, Fallou Dieng toog, Fallou mi assisté na, ñu toog, aada ñëw ak suñu benn booy. Pour wax la ne way wi jubluwul woon sax ci Rougui Ciss. Xam nga ñu ngi doon wax aada moom si jëm boppam foo jógee moom lañ ko doon woy, mais moom si jëm boppam ndeysaan macha allah, Yàlla may ko talent, muy nit koo xamante ne dafa neexandal, booy bi yarul la te baax.
Bu yaru.
Léegi bi ñu duggee son bi commencé tëgg rek, Rougui Ciss moo njëkk a jóg di jubal si rek, moom mu adressé ko woy bi ne ko Rougui Ciss foo jógee. Léegi nag macha allah, xam nga lu war a dem rek, lu war a dem moom day am barke.
Waaw.
Waaye fa la jógee. Léegi nag Rougui Ciss moom woy ba barke bi topp ko macha allah, muy sunu jarbaat, waaw, sëy na booy yaayam mbokkum yaayu ami siis, muy sunu xarit, di sunu jarbaat, di suñu doom, suñu lépp, moom dafa baax.
Ku baax.
Fu ñu nekk nag waaw ndeysaan, xam nga nag dafa am mbir yoo xamante ne cat bu rëyul rek femmal, te xëy na Yàlla am na ñoo xamante ne dund nañu ba dee, tur succès beeg tur wii ñu am mu am amuñu ko.
Nekk ci ay tolof tolof tamit. Waaw, mënta ñàkk. Ndeysaan.
Ñun ñii 99 ba léegi ñu ngi ci aar bi.
Ndeysaan.
Lii Rougui Ciss am bu génnee ñu ne Rougui Ciss, Rougui Ciss, ñun amuñu ko. Man mun naa ne ñu baree bari Sénégal Grand Yoff gi ñu ne sax xamuñu maay kan. Kon moom nas dolli sant Yàlla rek te xam ne lu nattu xam nga mënul ñàkk ci doomu aadama te faw mu am. Comme santal Yàlla bu baax Rougui Ciss, waaw, Cissé ngaari njar meew ma Cissé Alima Ndiaye sama jigéen bi, Yàlla baax na waaw.
Mais Khadim, wax nga ko léegi, nga nekk ci aar bi. Am na ñoo xamante ni bu ñu déggee woy wi dañuy am nun ko gisalee ki nga xamante ni moo di Rougui. Tey est-ce que mën nañu xam tamit yéen ñi ko fental woy wi ban Rougui lañu xam à travers fii ci Grand Yoff? Ndax ñenn ñi jàppee nañ ko woy wi ni Rougui bandi la wala Rougui def ko lu bon la. Est-ce que mën nañu am ay argument yoo xamante ni mën nañ ko xam ci Rougui?
Ok, léegi nag ça fait l'occasion ma profité sax ci way wi ñëw ci Rougui, nga baal ma.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax? Parce que li may wax rek en général dañuy xool li nga xamante ne moo nekk ci actualité Sénégal, nga jëm ci arrêté wu def ci benn single mu jàlle way wi. Mais max naa la ko bi ñu koy créé suñu xel nekkul ci Rougui Ciss.
Ok.
Ñu ngi jëloon ay affaire suus vodi, xam nga, ak xam nga benn gulu koo xam ne naan la, naan mooy gulu, am benn gulu gorge, xam nga, ci lañ nekkoon détaillé si affaire yi nga xamante ne nante yi ci la ñuy waxtaan, xam nga, nañu jël détail yooyu noonu woy ko.
Ok.
Bu ko defee succès bi nante yi bu ñu ko bëggee rek, ñoom en général bu ñu bëggee dara di ko challenge rek day dem.
Dina daw. Ok.
Moo tax man la woy bi au début du woon Rougui Ciss. Woy wi ci départ bi aada lañ doon wax, di ko woy aada, aada foo jógee, mu naan du ma la wax fu ma jógee, affaire yooyu.
Aada foo jóge. Ok. Fa Rougui tëgg.
Matar du ma la wax fu ma jógee, Matar foo jógee du ma la wax fu ma jógee, Matar waaw Idi lañ doon wax sax, genre Idi mooy benn booy boo xamante ne waaw booy bi doon def TikTok rek te muy toppandoo Ndongo Dieng, waaw booy boobu lañ doon wax loolu.
Beneen booy bi xam naa yi ndeysaan.
Après Matar tamit xam nga doon booy bu am talent moom tamit mooy awul aada, yaa ngi dégg. Léegi bi mu ko defee mu ñu ko nekk ci Matar foo jógee wala Idi foo jógee du ma la wax fu ma jógee, Senzela laa jógee, genre yu demee noonu. Léegi bi mu ko defee li ma la wax rek ñu répété way ba way wi neex. Bi ñu demee nag ñu tàmbale dugg morceau bi di tëgg rek, Rougui Ciss jóg ubbi posetam di may aada.
Ndeysaan.
Bi muy jóg di ñëw noonu rek ci instant bi la aada ne Rougui yow foo jógee, way noonu la toppee Rougui. Mais Rougui nit ku bëgg Grand Yoff ngi noonu, nit ku bëgg Grand Yoff.
Ndeysaan.
Xam nga tax ma ne bëgg Grand Yoff, ñun fu ñu dem Dañuy génn Grand Yoff fu ne la ñuy tëggi, te wallaahi suñu ticket bi njëkk entrée Rougui moo koy jënd.
Ndeysaan.
Nee na du baali kenn
Ku dul doomu Grand Yoff.
ku dul doomi Grand Yoff.
Jërëjëf.
Bëgguñu lool nag, doon nit ku am jom, nangoo liggéey, foo ko fekk ci yaayam lay toog. Man de wax dëgg Yàlla xaw mee mu ko caaxaan, te yooyu ñuy wax ci détail yooyu sax billaahi mosuma ko ci fekk. Te Baye Fall laa, du ma waxal kenn lu ma xamul.
Am na solo.
Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan, am na solo. Waxtu bi mi ngi ñuy xoj, mais dafa am foo xamante ne foog ma laal ko tuuti ci point bi. Nga jël sa taaw tuddee ko ki nga xamante ne moo di Mobile 2. Ku ne Mobile 2 ne borom Grand Yoff, moom it di mbëru Grand Yoff, di sa xarit, di sa soppee. Man Zalem, xam nga li tax ma bëgg ko? Mobile 2 li may ndaw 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 xeebu ma. Daf may message ne ma Duudu, ma ne ko naam, mu ne ma maa ngi lay gis ci image yi, waaye ni ngay doxalee jërëjëf, waaye même bu baaxulee tamit nii ma la message nii laa koy defee. Kooku ku baax la, ku am yitte la. Sa digganteeg Mobile rek avant ñoo tëj.
Ndeysaan, man mobile, man ak moom bi ñuy nekk boobu du mbër, man du ma tëggkat, maa ngi jàng, moom mu ngi liggéey mécanicien.
Kon sa seex la.
Waaw, kooku suma xarit la. Yàlla dogal mu ñëw ci écrit waalo fii nekkoon Arafat ba ni muy jàlle, mu doon nit koo xamante ne da doon toog sax ci mukaayu Nandi Fall ba ni mu duggee ci làmb, Yàlla may ko ci succès boo xamante ne ni tey macha Allah référence am mel ni comme Mohamed Ndao Tyson mooy référence am. Net nit ko am jom nag, bu waxee nga naw ko, bu jëfee nga naw ko, muy nit ku baax, nit ku neex a àndal. Ndeysaan, may sàcc profito di nuyu waale sama benn jigéen boo xamante ne mu ngi foofu ci Amérique, Ndey Seyni bu Sebor Malick, neex a fekk Géejawaay. Sama xarit la, sama jigéen la, sama lépp la. Waaw, moom tamit dafa neex a nekkal. Mobile nag nekk nit koo xamante ne Duudu boo waxee ci moom benn rek am na lu bari loo bàyyi. Mobile ak a baax, suma xarit la, waaye dama koy ñaan rek ni ko Mobile petit nee na mani la ku doon laaj ci Faali Ngoy ñëw na, ku doon liggéey jërë wàcc leen borom tool ñëw na, dafa war a ñëw de. Te yow il faut que nga ñëw ñu indi loolu. Moo tax may la dafa am ñoo xam dañu neex a àndal, ndax li ma la wax rek bi ma la wooyee ci téléphone maa ngi naan la am na beneen nit boo xamante ne maa ngi koy créé fii te dina def buzz, dina toj Sénégal, te xar kanam la ci kanam léegi di nga ko woo mu ñëw.
Lan la la Mobile defal lu la gën a neex sa digganteeg moom?
Waaw.
Yow li nga ko defal moo dàkk pour l'instant. Xam nga ki la tuddee doom, ki la yóbbu màkk ak ki la yóbbu kaso, ñett yooyu doo leen fàtte.
Dëgg la.
Te yow li nga defal Mobile dafa rëy. Sa taaw nga jël ko tuddee ko Mobile 2. Lan la la Mobile defal loo xamante ne moo la gën a neex sa digganteeg moom?
Doudou, xam nga li gën a neex ci àdduna du teraanga yi ñuy wax nii, teraanga li ñu tuddee teraanga. Teraanga pour man bi gën a rëy mooy cër ak yëg. Mobile boo yeewoo boo koy seet bul dem seen kër, ñëwal ngéwél. Mobile bu amee 1000 francs ci àll bi day xaar ma dem ngéwél ndékki, te balaa moo ndékki man ma yeewu toog maak moom ñu ndékkee ndoo 1000 francs bi. Muy yëg-yëg ak bëgg-bëgg bi nga xamante ne Mobile daf maa bëgg. Te maanaam Mobile mooy man, man maay moom.
Ay dëgg la.
Li ñu naan joomaay mooy Sonko, Sonko mooy joomaay. Mobile mooy man, man maay moom.
Bër du ma ko jël.
Ñu bëggante lool nag. Dañoo bëggante ba am na yoo xamante ne sequ koog nit ku mu bokkal ndey ak baay sax, man la ko seqal, te man ak moom ñoo ciy wax.
Ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, kon Mobile daal sama xarit la, mais nag dama koy woo rek jëng saala ak woynde saala coro ma jigéen.
Dina ñëw,
Damaa bëgg nga ñëw. Waaw, ku doon laaj ci Faali Ngoy ñëw.
dina ñëw.
Waaw, dëgg neexut.
Jërëjëf Khadim, kontaan nañu, amoon nañu mbégte bokkaat ak yow li nga xamante ne moo di waxtaan wi. Nee naa man Grand Yoff rek laa am, mooy sama Paris, mooy sama Italie, mooy sama États-Unis. Certes que nag ñi nekk foofu ñi may woo pour ma ñëw, dinaa ñëw waaye du ma fa yàgg. Bamba looy tàggoo?
Waaw, di la gërëm yow, di gërëm buur géwél. Yaa ngi dégg, di siyaare ñi nga xamante ne ñoom laa fi nekkal ak sama jumeau bi nga xamante ne mooy Petit Coppet. Suma xarit la, sama rakk la, sama nawle la, sama lépp la, ndax ñooy ànd ci lépp, te lu baree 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 bari ñoo koy defandoo man ak moom. Ba fi ñu dëkk ñooy yeewandoo, ñooy tëddeendoo, ñooy defandoo lépp. Kon du ma wax ci moom sax, parce que su may wax ci moom sax mën na nekk waa nekk yu demee noonu. Waaw, di siyaare Babacar jaaykat bi ak mafia jaaykat bi ñëpp. Babacar Diagne, maanaam su ma limee rek damay juum.
Da ngay juum.
Ñoom su may xarit lañu, suñuy lépp lañu, xam nga, te ay nawle ñu ànd, nawle la ñuy ànd, ànduñu ànd géwél ak géer.
Mais limal ñett rek.
Waaw, Babacar jaaykat bi, Babacar Diagne ak Fallou Apple.
Babacar jaaykat bi. Babacar Diagne, ñeewal Fallou Apple. Jeex na.
Jeex na. Waaw, ñooñu noonu mënuñoo.
Ak Anta Ñang.
Anita Ñang, ndeysaan, ñang baala sama doom ji
Xeere woo ko.
Mais xanaa dina ma jox t-shirt ma changé def beneen émission.
moom ndeysaan. Boo bëggee yow loolu bu ragal loolu, yow loolu kay bu ragal yow incha allah. Léegi nag damaa bëgg sama mbër mi nga xamante ne mooy li ma lay wax rek, xar kanam damaa bëgg mu ñëw, ndax damaa bëgg ñu yëngal Sénégal.
Day dugg si, xara ngi ñëw,
Xar kanam day ñëw incha allahu.
incha allah, xara ngi ñëw. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf kon.